C'est bon, un, deux, trois.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi borom kër gi di sëñ Abdou Mbakke mii nu fi dajale te waajuram mu baax ko tax suba di màggal ak daaru. Kon ba tey ñu ngi ci màggal gi. Kër gi nag kër gu neex a ñëw la, kër gu neex a siyaar la, ndax sëñ bi bu xëyee bu toogee fii xiwlu ba noppi ci timis, ginnaaw timis ak gee la fiy jóge, du duggum néeg, du tëju. Gan gu maam ci ron mango gi nga koy fekk, bay dem fi nga koy bàyyi, geneen gan nuyoo. Loolu nag dina yombal màggal gi, ndax ñu baree bari di nga leen seet bala nga leen a gis sax say tànk toqi. Maanaam Yàlla dogal na loolu musal na ci taalibe yi ak ñi koy seet ñëpp. Ron mango gii tey laa fi am 5 fan, koo ak si gis ko, soo waxee wax ju rafet bu tontu la, ngeen ñaanante, boo jógee keneen ñëw. Loolu yombal na màggal gi fii ci kër Baay Cheikh Khady. Muy jëmm joo xam ne nag sawar nañ ci toog ak moom ak wax ci moom. Ku baaxub juddu la, ku rafet jikko la, ku bëgg Sénégal la, ku ànd ak taalibe yi la. Ndax nit boo àndee ak moom taraw ko danga koo nekk. Sëñ Abdou ni muy dunde ak murit yi noonu lay dunde ak tijaan yi ak xaadir yi ak laayeen yi ak ñaseen yi ak ibadu rahmaan yi, wax na ko léegi, ak salafiste yi. Moom daal bëgg Rasulullah yi di julli ci moom rek. Li ngay dox bu dee yonent bi ak sunu borom, loo xamul boo ca maandoo xaritum Sëñ Abdou nga, ndax wàllu yu mënta alak ku ko tooñul, mënta ñaanal ku ko gëmul. Loo yàgg wut bu dee dëgg mën nga caa mos dara, loo xamul boo ca maandoo doo ca gaañu. Kon maandu ab reen la ci lislaam. Ñoo ngi koy nuyu nag di bég ci moom ci kàddu yii nga xam ni sëñ Maam Morum sëñ Fallu ak sëñ Aliyum sëñ Fallu ak ci neen fi léegi wax ko fi. Sëñ Maam Morum sëñ Mortala, jàmbaar ji nga xam ni kun la ni jàmbaar nga, bu fekkee ngay jàmbaar di nga ko gëm, ndax yambar xamul jàmbaar. Man de wax dëgg Yàlla fonkal naa la, bëggal naa la, waaye kàddu yi sëñ Maam Morum sëñ Mortala yii mu wax ci yow day yeesaat na peq ci man, ndax moom ne fam ne ku ko fa fekk ba mu weccee la jëmam am na fu mu la gis te neex na sëñ Touba. Li nga ko wax nag ni ko bu sëñ Touba delsi woon ak sëñ Mortala doo bank say tànk, loolu la la delloo ni bu maam Cerno delsi woon ak Baay Si Xaddi sa waajur doo bank say tànk. Am naa fi 5 fan ci tey, naw naa la ci liñ lay indil te Yàlla tax ak maam Cerno. Néew ju doole ju fi toog buy jóg yéewi nga ko, ku fi toog te taalib bu amul paas jox nga ko paas. Man wax naa ne damaa bëgg sëriñ boo xam ne bu toogee fi barab Yàlla teral ko nii mu la terale, ñëpp di la jox te Yàlla tax. Ñiy dem te amul paas nga jox leen paas, néew ju doole yi amul dépasse nga jox leen dépasse. Koo xam ne loo am ginnaaw Yàlla dañ la ko jox te Yàlla tax ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa, soo ko dee denc joxoo ci ñi ko soxla day mel ni jëloo koo jox. Yow nag loolu mucc nga ci. Maa ngi ñaan nga gudd fan, maa ngi ñaan ñu yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk. Sa yéene ci maam Cerno ak sëñ Bamba ak Rasulullahi ak sa borom di suñ borom, Yàlla na ko yeggale. Maa ngi lay bége, maa ngi lay ñaanal, maa ngi lay tiitaroo. Lii sëñ Mbàkke Sylla mu baax mi seere ci yow tey, doomi soxna di borom àlluwa, nga àndee koog moom, moo fi bàyyi ñëpp. Kon Yàlla na yàgg. Mbooleem ko dëkk Sénégal te bëgg Sénégal am na fu mu la teg. Barki dem nag wax naa la ne ñëpp daañu la seet, ndax fi nga taxaw a baax, te fii nga taxaw mbooleem koy sam nawle ak ki nga xam ne yaa ko tiim ak ki nga jotagul, ñëpp fi leen war a taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, yéen ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7. Kon ñu am mbégte wu rëy fii ci Daaru Muxti, sekk ab jotaay ak Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Cheikh Khady Mbacke moom maam Thierno Birahim Mbacke. Ñu nekk ci dëkk bu mag, ci dëkk bu tedd, di dëgmal aussi bés bu màgg a màgg, muy màggalub Daaru Muxti. Sëñ bi, ginnaaw buñ la ziyaaree, yan kàddu nga ñu mën a dénk ci bés boobu ñu dëgmal?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak sa sant. Di leen nuyu itam ci turu mbooloo mi ngeen fekk yëpp. Di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Waaw, bis bi ñuy dëgmal da moom daanaka mën naa ne agsi na, ndax suba la. Muy bisu bu ñu jox maam Thierno Birahim di ko ci wooteel bis. Bis bi itam li ko waral rek mooy bi Serigne Touba di dem ci géej gi di tukki, départ Mbàkke Bari, dénkoon maam Thierno Birahim njaboot gi, dem tukki 7 at ak lu topp. Bi mu delsee, ndaje bi mu njëkk a gise, bi mu njëkk a gisanteeg borom daaru, bis boobu la ñuy màggal. Mbégte moomu moom la sëñ Fallou waxoon sëñ Moda Balla mi nga xam ne moo nekkoon xalifa borom daaru, ni ko bis boobu na ngeen koy màggal ndax bisu mbégte la. Bis boobu nag moom la ñuy dëgmal suba rek, moom lañ fas yéene màggal.
Dénk aussi ci sa wayjur googu, sa wayjur gu tedd ga, muy maam Thierno Birahim Mbacké.
Baye Cheikh, waaw, Baye Cheikh de xam naa ni wax ci moom dana ma xaw a jafe, waaye man maa wax ci moom li ma xam rek te Yàlla tax. Nga xam ne du ma ko teg ci day sama waajur wala dara, dama koy teg rek ci ni ab taalibe bi seede ci kum jëwriñam jum bokkal yoonu murit, mu am lu mu xam ci moom. Waaw, li ma xam ci moom mooy doomam ak doomi jàmbur yëpp la yemale woon. Li ma xam ci moom mooy bokk na ci bi mu nekkee borom Daaru Muxti, amul lenn lu xam ne defal na ko njabootam te defalu ko ay jàmbur wala defalu ko ay doomi magam wala ay doomi rakkam. Mën naa ne sax njariñ li mu amaloon ñi mu bokkal borom daaru seeni doom sax amulu ko woon ak njabootu boppam. Li mu fi nekk lépp itam, dundam gépp itam daf ko féetale woon ci liggéeyal borom Daaru Muxti, ak lépp lu mu am dellawaat ko ci njabootu borom daaru, ak lépp lu mu am liggéeyal ko borom Daaru Muxti ci dëkk bi. Ndax néeg bee fa la bàyyi noppaloo le 5 janvier 2016, 22h26 la noppalu ci néeg bee. Néeg bee la noppaloo, néegu ñax bee ngay gis, foofa la noppaloo. Waaw, bu ñuy wax ci moom daal mooy li ñu xam ci moom, ku nangoon kilifteef la. Ñi mu bokkaloon borom daaru, waxuma la sax ñi ko magoon, waaye ñi mu bokkaloon maam Thierno Birahim te ñuy rakam rek, daf leen defoon ay sëriñ. Baye Cheikh ni mu nangoo kilifteef, néew na nga gis nit ko nangoo noonu kilifteef. Nit mën naa nangu kilifteef te doo àgg ci Baye Cheikh. Nit bari mën naa am yërmande te doo àgg ci moom. Nangoo joxe, nangoo bokk ak li mu am, nangoo dimbali jaam yi. Am na jëwriñam ñu nekk fii ku ñu Ablaye Seck, da ko daa wax ne ko yow heure bu ñu la woo rek jógal, malade bu ñëw rek bul xool ma xam, yóbbul, yóbbu rek jënd, bu dee ordonnance jënd, bu dee faj fajal, su matee lim nga wax ma fay Touba. Nga xam ne Ablaye Seck heure bu ne lañ ko daa woo, heure bu ne la daa ngir loolu. Dëkk bi itam boo doon ci dëkk bi laaj, ñoom ñoo la mën a wax lu Baye Cheikh daa daj ci ak lu mu leen daa defal. Waaw, loolu moom te mu nekk lu wér nag loo xam ne ñëpp mën nañ koo seere. Xam naa daal képp ku mu bokkal maam Thierno ci dëkk bi, sa njaboot lam ko nanguloon daa ko defal sa njaboot, njabootu moom sax daaw leen ko defal. Ndax Baye Cheikh mën naa ni li ko daa dikkal moom da koo xañoon njabootam. Ndax keroog bi ko fi Yàlla tegee mu nekk borom Daaru Muxti, la ma wax ci lamañ boppam ni ma du ma fa bàyyil benn doomu alal, sama njaboot du ma leen fi bàyyi alal, waaye ñaan naa Yàlla ci barke borom daaru bàyyi leen fi barke, lu ma amit danaa ko liggéeyal borom Daaru Muxti. Semb yi mu njëkk semb fii ci biir daaru, am na koo xam ne bi keroog bi ñuy rëddee jàkk ji di ko yokk, daf ni lii de ku gàtt fan doo ko fekk fii, lii fii fanweer at goo mën dana fi àgg. Te nangoo naa ci koo xam ni ku xam liggéey la. Ñaari liggéey nee na liggéey jumaa ji, liggéey kër borom daaru dong mënoon naa jël xilaaf ak Baye Cheikh. Te loo gis mu liggéey ko ci dëkk bi ci 13 at yu manqué yooyu ci la ko liggéey. Te liggéey mos la taxaw, mos la wax kenn ni ko damaa ñàkk xaalis, mos la wax kenn ni ko liggéey bi taxaw na. Liggéey lépp li mu fi liggéey mos la taxaw. Keroog bi koo ko waxee ni liggéey bi yaatu na yaatu goo xam ni ku gàtt fan doo ko fekk, bi ko Baye Cheikh liggéey daf ni moom ci boppam dana ko fekk, dana àgg te du taxaw te du ma laaj xaalis kenn. Waaw, te moom ci boppam dana ko fekk, te koo ko fekkee naa la ko wax, waaw.
Jërëjëf Mbacke, ñi ngi lay béggewaat bu baax te di la nuyu ci sa bis bu sell bi nu ñëw tey. Mbaax gi sëñ si la doon wax léegi, ñu mën ko seere, ngay koo xamante ne réew mi ak Sénégal ñëpp loo bàyyi xel ngir mbaax gi. Man mii rek maa ngi lay saabal ay cant léegi bi may jël soxna, da nga fa yebal ay nit yoo xamante ne surprise la ñu ñëwee.
Muy Serigne Khadim Mbacke Balla Dior ni ma sëriñ bi moo nu fi yebal ngir nu teewee bis bi. Loolu di lu rëy ci man, xëy na jote bi du ko ma jéem ko loolu mu jafe, tey la ko Yàlla dogal ma ñëw di la ci sant bu baax a baax. Léegi loolu rek di firndeel mbaax gi. Dañuy ñëwaat revenir tuuti ci Maam Thierno mi waral bis bi. Ñu bëri di wax ñëw gi mu ñëw Ndar, sëriñ bi yónni ko, waaye yenn saa yi nga dégg ci ay version nu bëggoon leeral bi ban jamono la ko yónnee ak bi mu koy yónnee at yi nga xamante ni moom la Maam Thierno yore woon.
Waaw, man daal boo gisee la ma wax fan yee, dama ne Maam Thierno moom tënku ci la ma waxoon fan yee rek ci documentaire boo xam ne def nañ ko ci Maam Thierno avant màggalu Daaru Muxti. Dama ne Maam Thierno responsable bi ko Sëriñ Tuubaa joxoon yëpp, bi mu ko yor amul 30 ans wala ci lay toll. Ñun ñi kenn ku ne am nga 50 ans te mënoo tabax kër gu baax, kër gu àgg. Responsable yi ko Sëriñ Tuubaa jox yëpp, bi mu koy jox 30 ans, 30 fanweeri at lay toll. Waaye ñun ñii nag sama classe gi nag am nañ 50 ans wala lu ko ëpp te kër gu baax sax mënuñu ko defar. Te bi ko sëñ bi bàyyee njaboot gi ak yoon wi, jamono yi dara yombul woon, mais Yàlla dimbali na ko ak ndimbalal sëriñ bi ak nangu ndigal ak nangoo toppee ba lépp lu ko sëñ bi bàyyee woon rek mel na na mu war a mel, waaw. Waaw, ci Poroxaan, waaw, foofu la feeñ àdduna, waaw, foofu la feeñ àdduna, ndax fa la fekkoon sëñ Mor Anta Sali jamono yi nekk fa, foofu la gën a feeñ àdduna.
Dëkk bi tàmbalee, taalibe yi commencé di dikk, taalibe yi commencé di dikk, dëkk bi mu ngi tàmbalee fees, macha Allah. Yan kàddu ngay dénk yooyee taalibe yi?
Waa xanaa ñëw màggal seeg jàmm rek, te màggal moom damaa xamul léegi màggal daal ni ko nit ñi jàppe ak ndax ni mu war a dem la ko nit ñi jàppe, wala léegi daanaka daje waxtaan, lekk, naan boisson, ñibbi, ndax moom la. Man gëm naa ni bu ñuy fàttaliku nit ci bisam, su accès ñu nga jógee Dakar wala nga jógee feneen ñëw ba Daaru Muxti gi, war ngaa xam ne kii la tax a déplacé woo Dakar ba ñëw fii, ku bëggoon diine la, ku nangu woon a liggéey la, ku nangoo jaamu Yàlla, ku déggoon ndigal la, ndax dégg ndigal moo ko may lii moom. Kon ñiy màggal si bu ñëwee nañ ciy boole njàngum alxuraan, njàngum xasaayit, salaatu ala nabi, di yéenante jàmm, di wax lu baax. Loolu rek mooy màggal. Waaye lekk ak naan moom ñi bari na fi, du fi jeex, waaye kenn ku ne bàyyi nga ko sa kër. Te yaakaar naa ñi ko doon woote bu jëkkoon tam ak nii mu demee nii, yaakaar naa nii mu demee nii taxul woon ñu woote ko. Ndax boo seetee màggal léegi, mumbaay da cee bari trop, xawaare yi bari ci trop, yëfi àddina bari ci trop, te loolu tax ko woon a jóg. Tey bu fekkoon da ngaa màggale màggalu Daaru Muxti gii, bu la fekkoon Italie nga màggale ko fa, ña koy màggal dañ toog 24 heures yoo xam ni ku ci jóg fi nga toog da ngay dem ci wana yeesal si njàpp. Soo yorul alxuraan yaa ngi xasaayit. Waaye Sénégal nag da ngay gis ñoo xam ni dañ déplacé akub coono ñëw ba agsi fii, benn lixlaas donc duñ ko jàng jox ko ba addee borom daaru. Danañ wër kër yëpp nag, waaye benn benn loolu amul njariñ. Màggal daal jàpp naa ni li ko tax a jóg mooy fàttaliku borom ci ay ñaan, def lu baax, wax lu baax.
Borom daaru ne aussi ndénkaane tey jëfam ju màgg jooju, ñii nga xam ne ñooy kilifa àdduna yi, ñi ñu dénk réew mi, lan la ñu mën a jàngee ci moom?
Waa li damay wax toujours ni maanaam du kilifa yi àdduna, kilifa yi même kilifa yi diine yi, maanaam Sëñ Tuubaa dafa dénk Maam Thierno, mu sàmmal ko la mu ko dénk ci sàmmin wu rafet ba mu delsi, ba mu jébbal ko liggéey bi, te lépp rafet, lépp mat. Kon tey kuñ fi dénk, man dañ maa dénk, Sëñ Silim yi dañ ko dénk, keneen ak keneen dañ leen a dénk. Kenn ku ñu ne lañ la dénk, bis dana ñëw dañ la ko laaj. Kullukum raahin. Waaw, raahin jooju nag bis a ngi ñëw dañ la laaj li ñu la dénkoon, noo ko sàmme woon ak noo ko doon yore. Su fekkee yore nga ko ca yorin wa gën a rafet, ah bu boobaa nga sant Yàlla. Su demee neneen nga xam ne neneen lay demee rek. Jàpp naa ni du nit àddina, maanaam nitu politique wala kuñ dénk alal wala kuñ dénk na, même sëriñ si nga xam ne sax ay responsabilité lañ yor seen diggante seen taalibe, ëllëg dañuy rendre compte.
Sekkeek yow ab jotaay, duñu mën a dugg tuuti ci jamono parce que ci at wala yu weesu rek gis nañu taxawaay bi nga amoon ci réew mi, mu nekkoon taxawaay wu ama am solo ba suñu naataango sax bind ab téere daal di la yaay le guide De la révolution, ndax sa taxawaay ci réew mi ba mu nekkee ci diggante.
Waaw, xam nga am réew, allah kulli haalin, dafa am foo xam ne bu fa àggee, xëy na bu fekkoon ne xëy na ki porté projet bi muy Ousmane Sonko jógul woon, xëy na mel ni mu war a mel, su accès ci ma ne du tax engagement yi ma jël ma jël ko. Waaye bi mu ñëwee andi lu wér lu wóor loo xam ne nit ñëpp am nañ yaakaar ci moom. Te damaa yàgg a wax ne Ousmane Sonko nii muy doxale, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du ko ci génne, bu Alaaji Maalik ñëwoon. Yow loolu yàgg naa ko wax, xëy na mosoo koo dégg. Waaye bi may def tournée Europe, dama daa wax Ousmane Sonko bu Alaaji Maalik ñëwoon wala Sëñ Tuubaa wala kilifa yu baax yi fi nekkoon, dañ xam ne doxoon nañu Ousmane Sonko méngoo na ak seen doxalin, parce que ñoom njub rek lañ doon woote. Jub nag lépp a ngi ci biir, jub lépp a ngi ci biir. Moo tax man bi nga xamee ni yëf yi agsi na, dama gis xam ci ñoom jikko yu baax, xam ni seen yéene itam mooy réew mi baax, moo tax ma ànd ak ñoom.
Jamono dox na ba léegi, bi ñu nekkee ci bopp réew mi léegi lu mot 2 at.
Waaw.
Am ay kàddu yu jóg naan président, premier ministre réeroo, ñagas ñagas ak yi demee noonu. Yooyu doo ko gisee?
Ah, dama ko gisee rek. Xam nga sa làmmiñ wi sa biir bëñ sax léeg-léeg bëñ mi màtt ko. Sa làmmiñ wi sa biir bëñ léeg-léeg bëñ benn àla ko la nit ki moom ñu ànd ñu ne faaw léeg-léeg ay xalaat mën naa wuute, mais wuute xalaat tàqalewul nit ki ak nit ki. Parce que man gëm naa ni ñoom bu ñu xamee li leen boole te xam nañ ko, ndax kee nga dëkk ci Casamance, kii dëkk fii ci Mbuur, ñu soree lool. Tey bu ñu nee ba Yàlla boole leen, boole googu leen Yàlla boole moo ëpp lépp doole. Bu Yàlla bëggul woon ñu ànd, fa kee cosaano ak fi kee cosaano duñu xamante mukk. Waaye Yàlla dem na boo boole leen, lim leen boole nag mooy ñu ànd defar réew mi, liggéey. Juboo nañoo jubóowuñu nag, dafa am ñoo xam ne moom ñoom ñaar ñu juboo arrangé wu leen. Moo tax saa ñu xëy ci lu yàq seen diggante la ñuy xëy, parce que buñ juboo du leen arrangé. Jàpp nañu ñoom dëngoo gi ci la seen mbir di doxe, te mbir yi demewul noonu. Waaw, xam nga ñoom ñaar seen diggante nañ ci maandu rek. Ñoom mën nañoo lijjanti seen mbir, ñoom mën nañoo lijjanti seen mbir, te buñ ko waree lijjanti ñoom ñaar dañ ko lijjanti. Te sa wàllu yoonu sëñ bi du ci ne, yoonu keneen du ci ne. Ñoom mën nañoo lijjanti seen bopp, nit ñee xamul li xew rek, waaw.
Jërëjëf, di bég bu baax ci jataay bu am solo bi nga xamante ni tey ñëw nañ ko fii ci Daaru, waaye ñëwoon seet si kilifa gu mag di Serigne Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Khady moom Maam Thierno Birahim, fii ci biir kër gi nga xamante ne mooy kër seen Cheikh Khady. Sénégal 7 ñëwoon fii tey fas yéene ànd ak yéen Mbissane ci événement bi, waaye diggante Chikoori ak fii ci Daaru, kër sëñ Abdou Mbacké, dinañ ko ànd ak yéen digtal leen lépp loo xamante ne xew-xew la boo xamante ne Mbissane dina xew fii ci Daaru. Jërë ngeen jëf mbokk yi.